Bismillah, alhamdulillah. Bismillah, alhamdulillah. Bismillah fi zaatillah. Bismillah fi sifa. Bismillah fi xudratullah. Alhamdulillah, ñu ngi wax asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu. Waa diwaanu Jàkkeel, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziyaara, di jiital ci nuyo boobu noon kilifa gi muy Cheikh Souleymane Niane, di ko ñaanal suñ borom mu dëgëral ko, defal ko mébétu xolam. Te xam nañ ne mébétu xolam mooy àdduna bi yépp wuyu ci Yàlla, jëriñoo Yàlla. Yàlla na ko suñ borom defal li nga xam ne mooy mébétu xolam. Waaye di ndokkeel mbooleem ñi nga xam ne ñoo taxawee guddi gi ci Zikrullah, muy ñi nga xam ne mooy ñoom Soxna Aja, nga xam ne li ñuy def mébét lañ ci am ci seen xol. Nit ki bu fekkee ne day jëf te li muy def mu doon loo xam ne ci xolam la jógee, day doon loo xam ne lu rafet kese lay doon. Te ñi nga xam ne ñoo ŋànkoon Zikrullah bi yépp, ba ci ñoom Daawuda Xiin ak mboolem kuréel yi fi jaar rek, feeñal nañ seen cofeel ci li nga xam ne mooy Zikrullah bi. Waaye ginnaaw bi ñu ndokkalee ki nga xam ne mooy Cheikh Souleymane Niane ci jëfam ju rëy ji, ñi ngi ndokkeel ñi nga xam ne ñooñ la ko defal, muy waa diwaanu Jàkkeel bi, muy daayira Arifina Billah bu Jàkkeel. Ñu ngi leen di nuyu ci ki nga xam ne mooy kilifa gi, ki gën a mag ba ci ki gën a suufe. Ndaxte saa soo ñëwee ci gox, bu fekkee tànn nga ñaar ñi ci kilifa yi zaahir ak ki nga xam ne mooy kilifa ak baatin gi, nuyu nga waa gox ba yëm nag. Di ñaanal ñi nga xam ne kem ni nga xam ne noonu la ko Baye Zal waxee, mooy ñi nga xam ne ñoo amee wàllu xarala gii nii. Ndaxte dafay baax lool ci li nga xam ne mooy mbooleem xeet yu demee nii nga xam ne dañuy jëmmal Yàlla, lool mu tasaaroo ci réew mi. Dafay baax yooyu mu doon loo xam ne day tasaaroo ci réew mi. Moo tax amel nañ leen njukkal, yéen ñi nga xam ne da ngeen di liggéey ci wàllu wii nii. Ñun nag sunu wax du ci bëri, ndaxte li jotoon a wax ki nga xam ne mooy kilifa gi di Cheikh Souleymane Niane wax na ko ak mbooleem ñi nga xam ne jaar nañ fi rek te ñu jox leen kàddu. Kon suñ kàddu mën naa am, mën na si ñàkk a doon loo xam ne lu am solo lay doon, mun na si doon loo xam ne soloom du bëri, waaye kàddu cantaate rek lay doon, wane ne daal bu ngeen xoolee seen démb, yéen ñi nga xam ne yéen a taxawal lii ak seen tey, ngeen xam ne avancement am na. Te ki nga xam ne loolu la ñuy wax, ñu ne feccum liir bu neexee ndey ba moo tëye ci mbagg yi. Xale bu ndaw bu fekkee ne ñu ngi koy tëbal muy fecc, daa fekk ndeyam tëye ci ay mbagam. Lii nag la leen Cheikh Souleymane Diagne defal, te yëg ngeen ne defal na leen loo xam ne seen morom ñi fii nii amuñ ko. Yéen ñi nga xam ne ayu ji woon ngeen ko, xam ngeen ne seen morom ñi fii amuñ ko. Bu fekkee loolu am na nag, li leen di dimbale rek, li leen di gën a dooleel rek, loola mooy li leen may loola ngeen di jàpp bañ koo sàgganee ba mukk. Nit ci sàggante lay ñàkkee daraja bi nga xam ne moom la amoon, ci sàggante lay ñàkkee cër bi nga xam ne moom la ko suñ borom cërale woon. Moo tax sàggan baaxut ci nit, donte gisuñ ko ci yéen, waaye nit nag dañ koy bugg di xelal, bugg di ko wax ngir muy bàyyi xel li nga xam ne loolu la amee. Ndem njëriñ la, ginnaaw bu mu amee njëriñ dañ koy wax di ko wax pour mu bàyyi xel li nga xam ne njëriñ boobu nga xam ne moom la amee.
Te njëriñ dara rawut si ñu jox la baatub laa ilaha illallah ba pare xamal la secret ba ci biir. Lépp loo xam ne bëgg nga koo taxawal rek, ndem si laa ilaha illallah la nga xam secret ba ci biir, war na laa yomb. Moo tax lenn doolelul leen, lenn joxul leen cër bii lu dut li ngeen sàkku ji woon moo leen ko jox. Bu leen foog leen moo leen ko jox, bu leen foog ne lenn moo leen jox daraja bi nga xam ne moom ngeen am yéen seex yi nga xam ne yéen a ŋànk bés bii nii ak njaboot gi ngeen ci àndal yépp. Lu dul ne baatub laa ilaha illallah bi ngeen uti woon moom moo leen joxaat cër bi, ndaxte seeni morom ngeen fi nekkat te munuñ ko, mbala buñ ko munee defeewuñ ko ni ngeen ko defee. Boobaa nag kon dolli góorgóorlu la, bañ a bàyyande ko kem niñ ko waxee, gën a jàppaat li nga xam ne moom moo leen may daraja bi nga xam ne moom ngeen am. Te démb ngeen doonoon ñoo xam ne ñu suufe ngeen ci zaahir, tey ngeen doon ñoo xam ne ñu yëkkatiku ngeen ci zaahir ak ci baatin. Ci zaahir ku leen gis du leen xeeb, waaye ci baatin képp ku duggante gi yéen ngeen saafuwante ñoom ci melokaan boo xam ne dinañ xam ne ñii ni am na lu nekk ci ñoom. Kon nag ñu ngi sant bu baax di gërëm, di wax ne kàddu soññe la woon ñi nga xam ne ñoo ŋànk lii ak ñi nga xam ne ñoom ñoo leen oyusi, ndaxte ñi nga xam ne ñi fi teew ñëpp ay góor Yàlla lañ. Yàgg nañu dégg kàddu gi Yàlla, yàgg nañu dégg li nga xam ne mooy soññe yi nga xam ne moo jëm ci yoonu Yàlla. Kon ñooñu amatuñ ñun luñ leen di dolli, ñun ak ñoom ñoo yem képp, ñun ak ñoom ñoo yem képp. Waaye nag ki nga xam ne dafa rax ci mbir, kooku la ñuy wax ne ko mbir mi nga xam ne danga cee soog a dugg wala danga cee bëgg a dugg, nii nga ciy demee. Waaye yéen ñii doonu leen gan ci li nga xam ne mboolem ñi nekk ci tànt bi doonuñ gan ci li nga xam ne mooy ci xam-xam bii nga xam ne moom la Cheikh Souleymane Niane doon waxee, muy xam-xamu xam Yàlla, xam-xamu egg ci Yàlla, xam-xamu li nga xam ne mooy dënc réeree sa borom. Nga xam ne mooy comme ni ko Cheikh Souleymane Niane waxee, doonut njàng moo la koy may, doonut doon président moo la koy xeñ, doonut am cër bu rëy si li nga xam ne mooy àdduna moo la koy xeñ, mbala lenn lenn mënul la ko xeñ lu dul nga ñàkk koo sàkku ji rek. Muy xam Yàlla, egg si Yàlla, dem ba nga xam ne da ngay dañ si réere sa borom, lenn mënul la koo xeñ lu dul nga ñàkk koo sàkku. Waaye nag lu ñuy sàkku la, lu ñuy uuti ji la. Loolu la Alxuraan wax: yaa ayyuha allazina amanu maa xaraka bi rabbikal karim lazi xalaqaka fa sawaaka fa hadalak. Mu ne yow doomu aadama bi, lan moo la war ci sa borom? Lan moo tax nga woru ci sa digganteeg sa borom, sa borom bi nga xam ne moom moo la gindi ci moom ci boppam? Nga xam ne kon nit dafa gindeeku woon ci diggante mook boromam, waaye tamit réer da koo gane si waat ginnaaw gi. Ndaxte lan moo la war, lan moo tax nga waru sa digganteeg sa borom? Ñu ne ko borom ban? Mu ne borom bi nga xam ne moom moo la mayoon li nga xam ne moom mooy ak gindeeku. Xalaqaka fa sawaaka fa haddalak la ko, moo la bind ba pare melal la, ba pare jox la ak gindeeku. Kon loolu day fekki wax ji nga xam ne yonent bi da ko waxoon, mu ne ku judd ku nekk da nga judd ci fitra, da nga judd set. Set googu nag moom la Yàlla di wax ne jaam bi lan moo ko lan moo tax mu waru diggante mook boromam, boromam bi nga xam ne moo ko melal ni mu mel ba pare gindi ko. Lan moo tax mu waru diggante mook boromam? Nga xam ne kon jaam bi day waru diggante mook boromam. Boobaa nag loolay tax ñi mel ni Cheikh Souleymane Niane di ñëwaat, loolay tax ñi mel ni Serigne Touba di ñëwaat, loolay tax ñi mel ni Mbooleem góor Yàlla yi di ñëwaat di dimbalewaat jaam ñi, di leen tegaat ci siraatal mustaqim. Loolu nag aajowut président, aajowul premier ministre, aajowut mbooleem garaat boo xam ne mun nga ko am ci àdduna rek, aajowut nga sàkku ji ko, ak aajowut nga sàkku ji ko. Teewut da nga ko war a sàkku, teewut da nga war a sàkku ji waat xam-xam boobu. Mbooleem garaat boo mën a am, da nga war a sàkku ji waat xam-xam boobu noonu ngir mu dimbale la waat sa digganteeg sa borom. Kon nag sant nañ bu baax, gërëm nañ. Li ñu wax rek la ñuy waxaat, munuñ fi wax lu weesu li nga xam ne moom la fi ñi fi jot a jaar wax. Kon ñu ngi wax wasalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu. Alhamdulillah.